Déposé recours cour d'appel, dañ ci teg 2 fan ou 2 jours ou trois en tout cas, document boobu ñu génnee ko. Ci biir document bi, su dee da nga masqué première page bi, ñenn ñi dañoo dem ba moomalee ko waxu cour d'appel, parce que dañ ne nous demandons l'annulation tout simplement de la décision du préfet. Léegi soo liirul en tête bi, da ngay jàpp ne cour d'appel moo wax. Mais loolu mooy seen bëgg-bëgg, ça c'est ce qu'ils veulent, c'est leur réquisitoire. Moo tax nous requérants, nous souhaitons que l'annulation de la décision du préfet qui a déclaré Barthélémy Dias démissionnaire. Moo tax tout à l'heure maa ngi naan bu leen wax révocation, parce que avocat Diomaye kii Barthélémy Dias duñ mës a tudd révocation, mais xam nañ ne lii bu leen bu rëccoo foofu lañ jëm, parce que bu après cela révocation moo ci topp. Moo tax bon, on ay xaar cour suprême. Bëgguma leen décourager, waaye du yomb da. C'est comme nga bëgg a yee Senghor ne ko kaay lakk tubaab heure bii, du yomb da.
Kon de jafe na. Saa Wolof, avenir u Barthélémy Dias ci politique.
Ah bon, avenir am de, xanaa man de li ci cuun wax doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla, dama am benn yóbbante cuun nag ki ma doon woo léegi. Démb daf ñu déglu, nee na soo bëggee waaju jot oto wala mu jot alalam, wax ko ko, jox ko élément yi. Nee na réew mi.
Su ma paree léegi kay.
Nee na réew mi kenn moomu ko, du Jomaay, du Sonko, du keneen. Te lii lañ doon xeex, di Sonko lii lay xeex, Jomaay lii lay xeex. Kum doon noonu nee li mu li ko déranger rek mooy li nga bëggul woon tudd tur bi wala nangam ak nangam. Ñooñu il faut les Non, même bu ñu bokkee Pastef, parce que gis nga.
Question d'instruction la.
Xam Non, dama ne même bu bokkoon Pastef te kooku bokkul Pastef.
nga pas Pastef, instruction.
Non, waaw, ba tey, mais man daal li may wax mooy, xam nga tey saay-saay moom dees ko nëbb. Su fekkee ne moom defut it dana am, mais nag wax dëgg Yàlla toog ci alalu jàmbur parce que dañ lay rus wala nangam nangam ak yu demee noonu. Ci saa si maa ngi jot beneen kii yoo xam ne terrain yoo xam ne depuis benn ancien receveur Pikine xaw ma nangam la, il a presque 52 terrain teg ko fen. Yooyu yëpp c'est à dénoncer. Gis nga, xam nga lu may wax. Ñun lu araam luñ sib ci Macky Sall daa araam ci ñun. Moo tax sa yooyu ngay wax noonu, boo ko génnee jox ñu ko, ñun yooyu la ñuy dénoncer. Ñun noonu projet bi ci biir lañ dàq dénoncer sax ki ci bitti, parce que ñi ci bitti sénégalais yi xam nañ leen ba loolu moo tax ñu jóge fa. Léegi bañ nag pour ñu bañ leen pour ñu ñëwaat wala li nga xam ne moo daloon ñële. Parce que buñ lay wax dañ ne la mooy même ci alxuraan sax daf naan ne moytu leen jëfi ñu njëkk ñi fi jaaroon, tabaru jël jaahiliya. Maanaam loolu la ñuy wax mooy ñi nga xam ne ñoo leen fi wut wala ña nekkoon ca jamonoy réer, moytu leen jëf yañ daan jëf. Jëf yooyu nag ñun dañu war a def le tout ba dootuñ ko kii. Gis nga bale gi fépp la war a jaar. Moo tax boo toogee fii tey nga wax ne non kooku bokk Pastef wala nangam, kenn du set. Te alors que bi nga ko leeralee mi ngi nii sax moom bokkul Pastef, donte ne nag bon sympathisant la, kenn du ko bañal wala nangam nangam ak yooyu.
Naa ko ñu
Yónnee ñu yëpp ñu jox ko ko ñu gérer ko. Loolu laa léegi bu mu may woo loolu la doon kii quoi.
Naa ko woo de.
Daf ñuy topp nag lu baree bare. Kilifa la.
Voilà.
May pay di ko woo.
Jaajëf. Kon Saa Wolof, ñu dem ci leneen. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne ni moom moo di benn décision bu génn bien wu 3M Universel Multimédia bi nga xam ne moo ëmb groupe de presse bu Maïmouna Ndour Faye di 7TV. Moom nag yooyu dañ ko mettre en vente, mu nekk dinañ ko def vente aux enchères sur place. Mu nekk nag mbir bi nga xamante ne ni dafa doxoon ci digganteem ak Gold Media Afrique. Moom mu nekk li nga xamante ne ni lépp loo xamante ne ni ay bien la te groupe bi di bi boot 7TV daal di ko am, Maïmouna Ndour Faye jiite ko, dinañu ko rek teg daal di ko jaay. Mu nekk mbir moo xamante ne ni yaakaar naa ne lu nara affaiblir groupe de presse boobu la di 7TV, ginnaaw sax ay jafe-jafe yi nga xamante ne ni mun nañu wax ne nekk na ko ci bi ñuy mbirum licence am ak na mu def ba jot ci.
Waaw, moo taxoon ma ne leen combat wu presse bi dafa am ñetti xeex, dafa am xeex yuñ ci mélangé yoo xam ne bokku ci. Le fait que Maïmouna Ndour nekkoon ci kanam di wax, dama ne leen loolu rendre leen service, parce que moom dafa bëgg a régler kaawam, kaa boo xam ne daf ko amal ak wàllu yoon. Beneen bi mu am ko ak ay particulier, te benn bu ci nekk bokkut ak Nekkal en règle wala jéem a la def lii wala def laa, comme li nga xam ne moo war a dal Feeling Dakar wala Fajiri wala nangam nangam. Te xeex yi ñu jaxase nag, loolu dafay indi pëcc xoo. Mais nag dafa am pour tamit moom dafa am intérêt ci xeex bi, nit ñi jàppe ko xeexu presse, maanaam xeex boo xam ne pouvoir bu ñëw di xeex benn presse wala pouvoir moom moomay xeex wala nangam ak nangam. Xam nga ni mu amee gars yi mooy keroog ki ñu doon wax Ibrahima xaw ma nan kii jotee Moussa Fall. Tur bi nu mu tuddati, Dramé. Ma ne leen na gars yi moytu parce que Sonko ji daa sakkan. Lépp lu gars yi bëgg a yor dañ ko ciy bëgg a dugal ne li ma def nangam ak nangam moo taxoon Sonko. Waaye may mu ne it daa bëggoon tey jëloon combat bi ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko la, wala dañ maa bëgg a détruire wala dañ maa te alors que da nga am lante ak nit. Ngeen jaay ak jëndante, nga yoreel ko, loolu lenn la. Man am na feneen fu ñu waxee ñu ne licence su télé kenn waru koo seede, kenn waru koo nangam na. Man foofu dama jàpp ne licence su télé war nañoo yegg fu ñu koy jaayee. Te dèjà sax am na yeneen ñaari télé yoo xam ne jaay nañ ko ci ginnaaw, te moom bu may mun a leen kii te tudduñ leen. DTV ak Global TV anam ñu tax mu nekk Global TV, CNN ak Africa 7 tuune ngi nii xam na. Du ma wax waaye xam na, man xam na.
Ñu ko jaay.
Ah tamit loolu bu amee, mais man dama jàpp ne télévision dañ ko war a jaay. Man loolu laa gëm. Dama jàpp ne li jaay lu oto, jaay lu kër, licence télévision noonu lañ ko war a jaayee. Mais nag mu des fan lañ jaay mi war a dagane. Mooy n'importe mënoo ko jaay n'importe qui, bien sûr. Kii ñëw war nañ ko def enquête comme enquête bi nga xam ne bi ngay jënd noonu lañ la defoon. Maam comme li nga mel ni booy jaay oto war a dem police, li ñuy waxaat mooy kayit woowu ñu lay defaral ak yu demee noonu. Wala ngay jaay kër mu laaj nga dem ci domaine. Loolu la ñu war a def benn organe boo xam ne day saytu yu mel noonu. Mais combat wu Maimouna te Cheikh Bara Ndiaye am na lu mu ko waxoon nag, na gars yi nangul ne Cheikh Bara comme da ngeen bëgg di voir Cheikh Bara, nee leen nag bii nag moom Cheikh Bara am na dëgg ci kaw Maimouna Ndour. Waaw, comme tamit loi yoon dafa diis waaye teewul muy yoon. Nu ngeen koy waxee seen jargon, xaw ma diralex, xaw ma nan ah cuun.
Serlex.
Serlex, waaw kay, noonu ngeen koy faral di wax, xaw ma grec la, xaw ma latin. Noonu la loi daal daa diis yoon, waaye yoon la te àtte bor fay. Man ki ñu yoreel bol du ma taxaw fii naan la noonu nañ comprendre kii jigéen la wala nangam naaw déet, jigéen la waaye njaboot googu ñoom dañoo amee doom yu jigéen. Loolu daal man jàppoon naa ne Maimouna lii ko dal mënoon naa bañ a yegg fii ca ba mbëtt yi ànd ak xeñam, mënoon naa fexe wàccoog ñoom. Bu boobaa tey boo yegsee fii kenn du la wax dara yu demee noonu. Beneen bi nag mooy buñ jëlee bagage yi, ah jéem a wut ay caméra, wut seen YouTube, amul benn problème. Bamba it bu ko neexee war naa mën a dem postuler ji xool ba xam ñun est-ce que duñ lijjanti licence boobu di émettre comme ñëpp jaar tertiaire ah.
Cuun mu nekk mbir moo xam ne.
Wala Cuun Bamba doo ko wax mu dem kii jëli kii bi vente aux enchères la kay.
Ah yow mii mën nga jënd de.
Ñu dem jëli affaire yi.
Ay oto lañu bind, ay oto aussi.
Ah oto licence bi.
Am na ay oto.
Licence bi laay wax man.
Non, am na ay oto sax.
Décision de justice la Cuun moom sax ginnaaw tribunal du commerce moo rejeté référé bi nga xamante ne ni 3M universel defoon na ko.
Bon mooy.